Mais damay wax ne ànd dafay am objectif. Ànd nii rek, ànd dafay am objectif. Jëkkër ak jabar ànd la, papa ak doom ànd la, sëriñ ak taalibe dañuy ànd, xarit ak xarit, patron ak employé am dañu war a ànd. Mais ànd yi ma fi lim yépp dafa war a am objectif, si et seulement si dañu bëggante. Waxuma ànd falaa falaa, koo mën a àndal su fekkee di ngeen bëggante, seen ànd bi di ngeen koy utal objectif. Ndax s'aimer, ce n'est pas se regarder l'un et l'autre, mais c'est regarder dans la même direction. Maanaam da ngeen di am objectif ne fii la ñu jëm. Ànd dañ koy utal objectif. Ndaw si bëgg nga ko, xoolante ngeen, xool nga ko ba remarqué ko. Waa ji xool nga ko, bëgg nga ko, xoolante ngeen, maye nañ leen. Xoolante bi su ngeen ko bëggee yemale ci xoolante, léegi gis défaut yi génn. Maye nañ leen, am leen objectif. Lan moo war a doon seen objectif? Ngeen dund dund gu teey, am njaboot gu barkeel. Ànd boo gis nag dafay tas. Su ngeen demee ci kanamu Yàlla nag ngeen bañ a poñante. Loolu mooy objectif bi. Papa ak waajur ak doom da ngeen di am nga doom, Yàlla may na la doom, ñëw na, xool nga ko, kontaan nga, ngénte nga. Léegi luy sa objectif ci sa doom? Am nga sa doom, jur nga ko, ngénn, màgg na, nga bàyyi ko ci mbedd mi. Mais utal objectif, ko yar, def sàngam, dem sàngam, nga xam ne su ngeen demee ci kanamu Yàlla doom bi du la poñe. Yow doom soo màggee nag xool sa waajur ne kii mooy sama pap wala kii mooy sama yaay, da nga war a am objectif ci sa waajur. Mais sama yaay dama ko bëgg, way def ko photo statut, naa ko bëgg way te yërëmoo ko, amul solo. Sa objectif ci say waajur mooy nga am ci ñoom barke. Loolu moo am solo. Sëriñ ak taalibe seen ànd day am objectif. Yow sëriñ bi, lu tax nga dajale xale yi? Pour ñu lay gunge par jour sàngam, ñu daje sikkar, après ku ne ñibbi, après sàngam. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam artu nañu ci xutba bi, nee na képp ku jóg dajale ay nit ne yaay seen kilifa te lijjantiwoo seenug mbaax ak ndax ñu nga baax, li ngay lijjanti ba mooy nañu la jëriñ. Bàyyi laay alayhi salaam nee na bëmëx nga sa bopp ci meruk Yàlla. Kon sëriñ da ngay am objectif ci xale yi ngay àndal. Yow taalibe bi yaa tànnal sa sëñ bi jantal la yii, ak a mën a waxtaan, ak a mën a sañse, moo tax nga dem ci sëñ bi. Ok, agsi nga, luy sa objectif ci sa ànd ak sëñ bi? Ngay am objectif, pas ànd ak moom nii maay ànd ak sëñ bi, maay bëkk néegu sëñ bi. Sëriñ kay da lay jëlee à d'un point A yóbbu la à un point B, ba sa njaboot, sa waa kër ak say mbokk xam ni kii kat ànd bi muy ànd ak sëñ bi am na tabaarkàlla changement jëm nag ci mbaax. Te gis nga nag ànd googu, wax naa itam patron ak employé ak xarit ak xarit dañuy am objectif. Danga ma neex, yow it neex nga ma, ko danga ma neexu internet bi, dama la neex nga ma de, kaay nii photo ma, def ma statut, def ma lii, def ma këfin. Mais ànd day am objectif. Mais ànd goo xam ne nay neex rek, ànd jayante, tàggoo, jëwante, du ànd. Ànd day am objectif. Objectif boobu nag, feuille de route bi ñu koy lale mooy objectif bi tax Yàlla binduñu. Mooy Yàlla binduñu lu dul ñu jaamu ko. Moom ngeen di def feuille de route, waaw, ngeen mucc ci perte gi. Wal asri innal insana la fi xusr illa allazina amanu. Ay nit dañuy ànd gëm Yàlla, wa amilu salih, ànd di def lu sell, watawaasaw bil xaq, ànd boo xam ne amul dëgg, duñ ko waxante. Ànd boo xam ne xaalis mooy objectif bi, kenn du waxante dëgg. Watawaasaw bi sabr, ànd boo xam ne muñ ak muñalante. Gis nga ànd moo xam jëkkër ak jabar ak leneen ak leneen, su amee objectif da ngeen di jàpp ni ah fii ñu jëm kat tey mën na neex, suba mu naqari. Xam nga ki gën a këfin mooy kiy def projet, te projet bi nga xalaat ci gagné rek, xalaatoo sax perte. Loolu du projet. Sooy def étude de projet, xaar ma dugal 100 ginaar, su ma 100 ginaar yi su màggee, su ma ko jaayee benn bu ne 2500, naa ci am seen lii, su ma ci amee lii naa jënd scooter, dinaa def. Yow pour yow dans ci sa calcul yow moom da ngay gagné. Léegi noonu ngay demee, moo tax soo pertee dof.
Nit sooy songo, soo amee objectif, da ngay jàpp ni ni muy neexee tey su lay naq. Moo tax muñ di am. Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr, comme ni ma ko waxee sànq. Suñu demee ci kanamu Yàlla nag, ndeysaan, kenn du poñe sa moroom.